Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci bis bu ni mel. Tey nag ñu bëgg a jël ab atte boo xamante ne wala ay atte yoo xam dafa aju ci mbir moo xamante ne Yàlla daf ko moo ñaale jigéen, te muy mbaax wala li ñuy tuddee règle, nga xamante ni am na ay atte yu bari yu ci aju, waaye dañuy jukki rek yi nga xamante ni ñoo ci ëpp solo te aajo gën koo laaj. Ndax jigéen, comme ni ngeen ko xamee, d'une manière générale dafa soxla gëstu diineem, xam diineem. Te loolu jiitu woon na jotaay njëkk a def ci daara ji, waxoon ni jigéen taxawaay yi ñu amoon ci njàlbeenu lislaam ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf leen daan jagleel ay li nga xam ne mooy waxtaan ci wàllu diine ak xam leen seen diine. Ndax foofu góor ak jigéen ñoo ci yem, ndax Yàlla daf ñu sàkk ñun ñëpp ngir ñu jaamu ko, mënuñu koo jaamu nag te loolu dañ koo jaare ci xam-xam. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon lii di nga xamante ne att yi ñu waay tudd am na solo trop lool lool, lu mënta ñàkk la sax jigéen xam ko, ndax bu fekkee ni dafa nekk mbir moo xamante ni day répété wu chaque mois, kon war na xam atte ya nga xamante ni ñoo ci ajoo ak yeneen mbir yoo xam yu am solo la te ñu bëri amaana ñu négliger ko. Bu ko defee kon jigéen bu fekkee dafa gis mbaax am na ay atte yu bari yu ci ajoo, waaye ci ëpp solo ci la ñuy jukki. Bi ci njëkk mooy te ëpp ci solo mooy li nga xamante ni mooy julli. Kon jigéen bu fekkee ni dafa gis règle wala mu gis mbaax, day xaraam ci moom mu jooxe julli. Julli googu nag moo xam farata la, moo xam naafila la. Kon du dagan mukk ci moom muy jooxe julli. Kon day xaraam ci moom mu taxawal julli, mu julli, moo xam farata la, moo xam naafila la. Waaye nag am na benn mbir bu jar a bàyyi xel, mooy yenn saa yi jigéen mën na gis règle fekk ni li des ci waxtu bi am na loo xamante ni mën nañ cee joxe benn rakka. Loolu jar a bàyyi xel la, ñu bëri dañ ciy sàggan. Ñu bëri tey ana ñaata nit tey ñooy sànk ay waxtu te fekk ni mbir mi lañ bàyyiwul xel, jàpp nañ ñoom gis nañ règle rek te biñ koy gis amaana waxtu bi dugg na, te fekk na ñoom buñ demee ba set duñ fay waxtu boobu. Loolu njumte la. Kon foofu lañ fay wax mooy bu fekkee ni bi muy gis règle, bi muy gis mbaax, des na ci waxtu bi loo xamante ni mën nañ ci joxe benn rakka, parce que xam ngeen ni rakka ci biir julli ñu ngi koy dabee, maam julli ñu ngi koy dabee ab rakka. Maam julli boo fekkee benn rakka rek yow dab nga julli googu, comme ni ko yonent bi waxee woon, man adraka rakaatan min as-salaati faqad adraka as-salaa. Képp ku dab ab rakka ci biir julli rek, te rakka ñu ngi koy dabee ci rukkoo, ci rukkoo mooy rukkoo imaam bi. Kon képp ku dab benn rakka rek dab na julli gi. Moo tax foofu jigéen bu fekkee ne gis na règle te fi mu koy gis fekk des na ci waxtu bi loo xamante ne dinañ jox exemple mu leer, loo xamante ne des na ci waxtu bi lu ñu mën a joxe benn rakka, bu boobaa tamit kon bu fekkee gis na règle day fay waxtu boobu, daf koy fay. Par exemple koo xamante ne tey mi gis règle, jant bi fekk na ginnaaw bi jant bi sowee, xam nga jant bu sowee rek timis dugg na, fekk moom bi muy gis règle fekk na jant bi sona, xam nga bu gisee règle dootu mën a julli, waaye bis bu demee ba set day fay li nga xamante ne mooy julli timis boobu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ni ki noonu tamit bu fekkee ne par exemple dafa laab, maanaam bi mu gisee règle ba laab, buy laab tamit fekk par exemple ci waxtu, par exemple waxtu suba gi, fekk bi muy laab laataa jant bi di fenk, xam nga boobu fekk na waxtu kon fajar des na, kon boobaa tamit day fay, bu fekkee laab na day fay li nga xamante ne mooy jullik fajar. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Ñu bëri yenn saa yi loolu daf leen arrivé jigéen ñi, mais duñ ci bàyyi xel, day jàpp ni comme le fait que ñoom gis nañu règle rek dootuñu julli waxtu boobu. Ankay bu fekkee bi ngay gis règle des na ci waxtu bi loo xamante ne mën nañ ci joxe benn rakka, parce que rakka ci la ñuy dabee julli, bu boobaa waxtu boobu da nga koy fay. Ni ki noonu tamit bu demee ba set par exemple laataa fajar gi di jeex, waxtu fajar wala benn waxtu bu mënti doon, bu boobaa tamit waxtu boobu même su fekkee laab na, waxtu boobu tamit daf koy fay, ndax sharia mi ngi aj mbir mi ci mu laab, mi ngi aj mbir mi ci mu laab, même bu fekkee sax sangagul, waaye le fait que laab na rek te fekk des na ci waxtu ba, kon bu boobaa day daal di sangu, bu sangu pa daal di fay li nga xamante ni mooy waxtu boobu. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, bu ko defee jigéen ñi tamit bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy mbir mi ay xam ni mu aj ci wàllu julli. Bu fekkee nag ci wàllu tudd Yàlla subhaanahu wa taala, ndax jigéen bu fekkee gis na règle war na tudd Yàlla wala war na tudd Yàlla, foofu li gën a wér mooy dara nekku ci mu daal di tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Mën na def ay azkaaram, def li nga xamante mooy subhaanallah, astaghfirullah, allahu akbar, la ilaha illallah. Buy lekk tamit mën na tudd Yàlla subhaanahu wa taala, wax bismillah. Kon yooyu yépp dara nekku ci. Kon amul lenn loo xamante ni moom moo koy tere bu fekkee ni gis na règle mu daal di def yi nga xamante ne mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Ni ki yoon tamit li gën a wér ci waxu borom xam-xam mooy bu fekkee ne gis na règle mën na jàng alquran karim, donte am na yenn borom xam yu ko tere, sukkandiku nag ci ab xadis boo xamante ne xadis boobu li gën a wér moom mooy wérut. Naam, mooy laa taqra'u al xaayid wala al junub shay'an min alquran.
Naam, janaaba moom ku ko amee du jàng li nga xamante ne mooy alquran, loolu mooy li gën a wér, janaaba, parce que loolu ci loxoom la nekk. Borom xam ni ñu causé foofu, maanaam cause bi ñu joxe mooy ku amee janaaba, moo xam góor la wala jigéen, doo jàng alquran, parce que loolu ci sa loxo la nekk. Janaaba mooy koo xamante ni sëy na, man yu génn ci moom, wala mu daal di tëdd gént man yu génn ci moom, kooku janaaba ci loxoom la nekk. Mooy mën na dem rek sangu ci, mën na dem rek sangu ci. Wuutee nag ki nga xamante ni mooy jigéen mi nga xam dafa gis règle, loolu nekkul ci loxoom, nekkul ci loxoom ba mu xam kañ la ko gis ak kañ la ko dul gis, nekkul ci loxoom. Kon moo tax bu fekkee ni gis na règle, période boobu yëpp kenn duñu ko doo jàng alxuraan. Moo tax xadis bi ci rot sax ci cosaan nekkul xadis boo xamante ni xadis bu wér la, mooy laa taqarul xaayit wala junub shay'an min alquran. Waaye li gën a wér mooy bu fekkee ni gis na règle mën naa jàng alquran karim, waaye nag du laal kaamil bi. Lu jar a bàyyi xel la, du laal kaamil, am kaamil du ko laal, mais mën na jàng alquran su fekkee mokkal na ko, wala sax mën na ko jàng tey ci application yi nga xamante ni ñoo nekk ci portable. Naam, parce que portable bokkut ak attey kaamil. Kaamil moom li gën a wér boo yorul njàpp mënoo ko laal, wuute li nga xam mooy portable. Kon application yi nekk ci li nga xamante ne mooy portable yi, kon mën na cee tamit jàng li nga xamante ne mooy alquran karim ci li gën a wér ci waxu borom xam. Kon tamit wax dëgg Yàlla, nit ki bu mu gis règle rek toog ni man du ma tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala, du ma jàng alquran, kon kooku mi ngi xañ boppam loo xamante ni yiw yoo xamante ni yu baree yu baree baree bare la. Kon jigéen bu fekkee ne gis na règle mën na jàng alquran karim. Ni ki noonu tamit même su fekkoon tey dañoo dem ba toll ci période boo xamante ni dañuy julli li nga xam mooy iid, iid boobu amul benn problème, mën nañ génn feet tabaski wala korte dem ca fa nga xamante ni mooy jullikaay ba, déglu la nga xamante ni moom mooy xutba gañ fay wax, duñ julli. Comme ni mu ñëwee ci xadiisu Ummu Atiya, mooy Yonent bi salaam déggoon na muy wax ni jigéen ñi nañu génn, même ñi nga xamante ne sax zawatul xudur wal xiyab, même ñi nga xamante ne sax dañoo am règle, génn sol seeni jilbaab dem ci bërëbu jullikaay ba. Duñ toog nag ci bërëbu jullikaay ba, dañ koy sori daal di déglu li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy li nga xamante ne mooy yiwu fa nekk. Moo tax ba muy jeexal dafa ne wa ya'tazilu xuyyat al musalla, ñi nga xamante ne ñoom dañoo gis règle, ñoom ba nañ sori fa nga xamante mooy jullikaay ba, nañ sori fa nga xamante ne mooy jullikaay ba, waaye nañ déglu la nga xamante ne moom mooy xutba ba. Kon loolu mooy atte bi nga xamante ni aju na ci attey jigéen gis mbaax. Ba tey bokk na ci atte yi nga xamante ni ñooy ëpp solo jigéen war ko bàyyi xel, mooy su fekkee ni dafa gis règle wala mbaax, mooy li ñu tuddee koor wala woor. Kon jigéen day xaraam ci moom mu daal di woor ci période bi nga xamante ni mi ngi gis li nga xamante mooy règle. Naam, moo xam nag kooruk farata la, moo xam kooruk naafila la, bu mu ci mënti doon, comme niñ ko waxee woon ci julli. Kon du wér ci moom mukk mu ni day woor bu fekkee ni période bi nga xamante ni mi ngi gis li nga xam mooy règle wala mbaax. Kon du dagan ci moom mu woor, moo xam kooruk farata la, moo xam kooruk naafila la. Waaye foofu liy différence bi rek ak julli mooy day fay koor gi bu demee ba set, waaye du fay li nga xamante mooy julli gi. Kon période bi nga toog yow jigéen julli woo, gis période bi nga gisee mbaax, xamal ne julli goo doo ko fay, waaye koor ga nag da nga koy fay. Loolu suñu yaay Aïcha moo ko leeral ci Sahih Bukhari Muslim, mu ni ñun de kenn ci ñun loolu dafa daan dal, mu ni fa nu'maru bi qada'i as-sawm wala nu'mar bi qada'i as-salaat, dañu daan digal ñuy fay koor gi, waaye kenn daaw ñu digal ñuy fay julli gi. Naam, ba tey bokk na ci mbir yooyu am solo yooyu aju ci ba tey ci masala bi, mooy su fekkee ne jigéen dafa woor rek gis mbaax, maanaam bu wooree même sax su fekkee dafa dem ba jant bi so mu gis mbaax, na xam ni bis boobu moom kooram yàqu na. Maanaam ku jigéen ki woor na dem ba nga xamante ne li des pour ñu ndogu par exemple nañu 5 minutes wala 4 minutes wala 3 minutes, bu boobaa na xam ni bu gis règle na xam ni bis boobu yàqu na, même su fekkee dafa woor journée bi yëpp sax, naam du ci dara. Am le fait que ni moom mi ngi gis règle laataa jant bi so, laataa ndogu di jot, na xam ni kon kooram tamit bis boobu yàqu na, kon daf ko war a fay. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la, ñu ba dañ ci sàggan. Kon nit ki bu fekkee dafa woor dem ba jant bi di waaj a so, maanaam laataa ñoo dog ci waxtu bu gàtt gàtt wala heure bu gàtt wala ci ay simili sax mu gis règle, na xam ne tamit kooram yàqu na, naam daf ko war a fay bis boobu. Beneen mbir tam bu am solo mooy foofu gis lañ wax gis, parce que ñu bëri yenn saa yi dañ naan dañoo sentir am luy génn ci ñoom, mais nag gisaguñ dara, génnul. Kon foofu tamit ñu bàyyi xel ni fekk génnul rek ba nga gis deret bi, xamal ni atte bi taxawagul, parce que atte bi charia mi ngi ko aj ci gis règle, mais aju ko ci gis li nga xamante ni mooy lan, ci sentir luy génn. Lu jar a bàyyi xel la. Mi ngi mel ni rek li nga xamante ne mooy gént. Tey koo xam dafa gént, moo xam jigéen la moo xam góor la. Naam, Yonent bi salaam bi ñu ko laajee ndax jigéen bu fekkee ni dafa gént day sangu, mu ne naam idha hiya ra'atil ma, bu fekkee ni gis na ndox. Kon da ngay gis ne daf koo aj ci li nga xamante ne mooy gis, mais aju ko rek ci lu sentir wala gént. Kon nit ki mën nga gént par exemple di sëy, moo xam góor la wala jigéen la, naam, waaye su fekkee ni yeewu nga gisoo loo xam ne lu tooy la, bu boobaa atte ba du fa aju, maam sangu du la war. Ni ki noonu tamit jigéen bu fekkee dafa sentir dara luy génn ci moom, fekk génnul rek, kon atte ba du taxawagum. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Ni ki noonu tamit bu fekkee ni par exemple fajar gi dugg na, Fekkee ne fajar gi dugg na, fajar gi dugg na, mu daal di gis li nga xamante ne mooy règle, boobaa tamit na xam ne tamit kooram du mën a wér, ndax dugg na ci li nga xamante ni mooy waxtu bi ñu war a commencé koor. Naam, ni ki noonu tamit bu fekkee ni dafa laab laataa fajar, loolu tam lu jar bàyyi xel la. Bu fekkee par exemple dafa gisoon règle ba laab laataa fajar gi dugg, moom laataa xëdd di weesu mu laab, boobaa tamit nga xam ne foofu kooram mën na woor foofu. Kon foofu bu wooree kooram day wér, même su fekkee sax sangoogul, lu jar bàyyi xel la, même bu fekkee ne sangoogul. Kon du c'est pas obligatoire day sangu doogu mën a woor, déedéet. Mais su fekkee ne par exemple yéene na daal di laab laataa fajar gi, maanaam laataa xëdd di weesu, foofu bu fekkee laab na, même bu fekkee sangoogul sax, bu boobaa mën na lan, mën na woor. Ni ngi mel ni rek lu mel ni junub, ku amee janaaba, c'est la même chose. Kon ni ko suñu Aysa waxee ne Yonent bi alayhi salaam daan xëy amee janaaba, daan xëy amee janaaba te day woor ci weeru koor. Naam, kaana nabi alayhi salaam yusbihu junban min jimaa thumma yasum fi ramadan. Kon ci weeru koor Yonent bi alayhi salaam neen da daan xëy amee janaaba. Ah, liñ bëgg a foofu rek mooy fekk c'est pas obligatoire day sangu ba pare. Kon bu fekkee jigéen laab na laataa xëdd di weesu, foofu tamit bu fekkee yéene na woor, kooram day wér, même bu fekkee ne sangogul. Naam, bokkoo tamit ci atte yi nga xamante ni am solo ci loo xamante ni ku gis règle wala mbaax, loolu moom mi ngi concerné ñi nga xamante ni ñoom ñooy Yàlla defal tawfiq ba ñëw Makkatul Mukarrama di def li nga xamante ni mooy tawaaf. Kon bu boobaa atte yi fa aju foofu mooy mën nañ def lépp ba mu des li nga xamante ni mooy tawaaf, mooy wër kaaba gi. Mais yi ci des yëpp mën nañ ko def. Naam, dem Safa ak Marwa mën nañ ko def, mais li nga xamante ne mooy tawaaf daal, wër kaaba gi, loolu la ñu def. Parce que tawaaf, comme ni ko Yonent bi sam leerlee, julli la, waaye lañ cee dagal na li nga xamante ne mooy wax. Tawaaf, at tawaaf bil bayt salaa, julli la, illa anna ubihat fihi al kalaam, mais dañ cee dagal na li nga xamante ne mooy wax, parce que booy tawaaf mën ngaa wax, mën ngaa waxtaan, mën ngaa ñaan say ñaan. Kon bu fekkee ne jigéen gis na tamit mbaax, Yàlla dogal mu ñëw fi nga xamante mooy Makkatul Mukarrama, moo xam day def umra wala aj, booba mën na def lépp ba mu des li nga xamante ne mooy lan, mooy tawaaf. Bu demee ba set nag, daal di ñëw def li nga xamante ne mooy tawaafam. Moo tax Yonent bi loolu la waxoon suñu Aïcha, suñu Aïcha daf ko arrivé, naam, daf ko arrivé bi mu ñëwee aj si, Yonent bi ko if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra an la tatuufi bil bayt hatta tathuri, defal lépp loo xamante ne ki aj da koy def ba mu des li nga xamante ne mooy wër kaaba gi. Moo tax foofu la histoire Tan'im jógee, fi ñu tuddee Masjid Aïcha. Boo demee Makkatul Mukarrama, am na fu ñu tuddee Masjid Aïcha, jàkka yaa Aïcha. Naam, nga xamante nit ñi buñ ñëwee def seen umra pare bëgg a defalaat keneen umra, am ko yéene, dañuy dem foofu, parce que foofu ci xelli bi la bokk, maam bokkul ci xaram bi. Xaram bi dafa am frontière, xaram bi mooy li ñu wormaal, dafa am frontière. Léegi boo ko génnee rek mooy fi nga xamante ne nekkatul ci frontière xaram, lu ñu tuddee al xell. Moo tax suñu yaay bi mu gisee règle, Yonent bi ko defal lépp loo xam kuy aj daf koy def ba mu des li nga xam mooy tawaaf. Bi mu nee ba seet nag, ci la ko Yonent bi sam digal mu ànd ak frère ba Abdourahman, mu dem ba foofu ñu tuddee Tan'im, jàkka jooju fa la armalaatee, daal di ñëw def li nga xamante ne mooy tawaaf. Kon foofu histoire Masjid Aïcha foofu la bàyyi ko. Kon mën na def lépp loo xam ne daf kuy aj daf koy def wala kuy umra ba mu des li nga xamante ne mooy tawaaf. Ni ki noonu tamit bu fekkee day aj par exemple, dem ba nga xam des na li nga xamante ne mooy wërug tàggatoo bi, bu boobaa tamit fekk def na li mu war def yëpp, boobaa tamit dañ maam ruxsa la, dañ koy yombalal mu daal koy wàcc. Moo tax comme ni ñëwee ci xadis Ibn Abbas mu ni umira an-nas an yakuna axiru ahdin bil bayt illa an xuffifa an al mara al xaayid, mooy nit ñi dañ leen a digal seen wër bu mujj buy nekk ci Kaaba ga, am seen déyalante ak Kaaba ga mujj mu nekk li nga xamante mooy wër Kaaba ga, ñu tuddee tawaaful wadaa, mooy wërug tàggatoo. Mun nag li nga xamante ne mooy jigéen bu gis règle moom dañ ko teggil, dañ ko woyofal nañ loolu ci moom, maam waru ko. Kon fekkee ne tamit gis na li nga xamante ni mooy règle jamono ji nga xamante ni bëgg na tawaaf, boobaa daf koy wàcc, nga xamante ne ajam mat na sëkk, jaru muy def li nga xam ne mooy tawaaf wërug tàggatoo bi. Naam. Ba tey bokk na ci atte yi nga xamante ni tamit yu am solo la, jigéen fekkee gis na règle mu bàyyi ko xel wala mu gis mbaax, mooy li ñu tuddee al lubsu fil masjid. Naam, mooy toog ci jàkka, di toog ci jàkka di fa sax, loolu tamit dañ ko tere. Kon day xaraam ci jigéen bu fekkee ne gis na règle muy toog ci jàkka ja wala mu fay sax, même sax su fekkee ni fi nga xamante ni tamit mooy fa la ñuy jullee iid, tabaski wala korité, c'est la même chose, amul benn différence. Naam, jiite woon na ci xadis Umu Atiya, al imam Buxaari Muslim génnee ko, bi ñu waxoon sànq, mooy Yonent bi dafa digle ni moom dégg na Umu Atiya, Yonent bi wax ni jigéen ñi mën nañ génn, zawatul xudur wal xuyat wal awaatiq, ñëpp mën nañ génn dem teewe la nga xamante ne mooy julli ga, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy al xuyat, mooy ñi gis règle, ñoom nañ sori, ya'tazilu xuyat al musalla, ñooñu nañ sori bërëbu jullikaay ba. Kon jigéen tamit amul droit di dem ci toog ci jàkka wala muy dem ci jàkka fekkee gis na règle, dañ koo tere lool. Naam, ni ki noonu tam bokk na ci atte yi am solo mooy al li ñuy tuddee rapport sexuel. Jigéen bu fekkee ni gis na règle dafa xaraam ci jëkkëram muy séq ak moom, maanaam di séq ak moom ci pëyam, di am rapport sexuel. Amma leen lu dul loolu nag amul problème, mën na ko def.
Naam, mën nañ foo, mën nañ def yeneen ak yeneen, mais la ñu tere rek moom mooy li nga xamante ni moom mooy sëy. Naam, ci pëy. Naam, boo xoolee foofu l'islam dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy yahud dañ daan doxalee. Kon la ñu tere ci l'islam moom mooy sëy. Moo tax Yàlla mu ne wa yasalunaka anil mahid, dañ ko laaj yonent bi, mu ne qul huwa adan, loolu sobe la. Kon nag fa'tazilu nisaa fil mahid, na ngeen sori jigéen ñi, wala taqrabuhunna hatta yatahurna, bu leen leen jige ba keroog ñuy laab. Waaw, foofu lañ ca namu sori boobu wala bu leen jige mooy rapport sexuel. Yonent bi sallam moo ko leeral, mu ne isna'u kulla shay'in illa nikah, Sahih ma Muslim. Def mën ngeen def lépp ba mu des li nga xamante ni mooy rapport sexuel. Wuuteeg yahudi boo xoolee nañ daan jëflante jigéen, te tey boo xoolee pourtant li ñuy wax mooy ñoom yahudi ñoo gën a respecté jigéen, nangam nangam, droit de l'homme, te fekk loolu ñuy wax yépp dara amu ci. Dañoo respecté humain doomu aadama, dara amu ci. Ñoo gënoon toroxal jigéen, parce que ñoom jigéen bu mësaan gis règle, ñoom yahudi dañ ko daan sori, duñ bokk ak moom ndab bu ñuy lekkee, duñ bokk ak moom kër, duñ sax fanaan ak moom, duñ bokk ak moom sax nekk ak nekk. Da leen di sori ba nga xamante ne génn dem feneen, ñoom ñu dem feneen ba mu set ñu doog a dellusiwaat. L'islam nag ñaa di ñëw dénoncer loolu, jàngale li nga xamante mooy teggin, nan lañ war a jëflante ak jigéen, parce que jigéen l'islam moom moo ko teral. Kon foofu dañ fay xamee tamit l'islam bokkut ak li nga xamante ne mooy beneen diine. Kon dagana lañ lépp jëkkër def ko li nga xamante ni mooy ak jabaram, ba mu des li nga xamante ni mooy séq am rapport li nga xamante ni mooy sexuel. Naam, boo xam ne masala yu ñu wax, koo xamante ni par exemple ragal na ni par exemple mënta téye boppam, na maytu li nga xamante ni mooy lu koy pousser ba mu yegg ci loolu. Maam buy foo ak jabaram wala muy nekk ak moom, na def loo xamante ni du ko pousser ba nga xamante ni man amaana mu def loo xamante dañ koo tere. Ala kulli xaal, foofu dafa xaraam jëkkër di seq jëkkëram jabaram, waaye lañ na ma ci seq ba mooy am rapport sexuel. Bokkoon tamit ci atte yi nga xamante ni am solo la, ñu war ko bàyyi xel. Loolu sax loolu góor la gën a conseil fii la gën a concerné, mais jigéen tamit dafa war a di xamal jëkkëram bu fekkee xamut. Mooy li ñu ci wàllu fase. Jigéen bu gisee règle dafa xaraam, am bakkaar la, bakkaar la ñu koy fase. Donte sax borom xam wuute nañ ndax bu ko fasee fase dina tàbbi wala du tàbbi, dinañ ci ñëw. Mais liñ bëgg a wax mooy dafa xaraam ci jëkkër muy fase li nga xamante ne mooy jabaram bu fekkee ne gis na règle. Ndax Yàlla mu ne yaa ayyuhan nabi ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin. Moom loolu ñu tuddee at talaaqu sunni, maam talaaq, maam fase bi nga xam dafa dëppoog li nga mooy njàngale yonent bi salaam. Fase bu wuuteeg moom nag mooy fase bi nga xam ne mooy lu ñu tuddee at talaaqul bid'i. Kon at talaaqul bid'i mooy fase boo xamante ne dañ koy tuddee fase bidaa, maam dafa wuuteeg njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Naam, mooy nga fase jigéen fekk mi ngi nekk ci li nga xamante ne mooy règle, wala nekkul ci règle waaye jot ngaa séq ak moom ci jamono ji nga xamante ne mi ngi lan laab na, fii tuhrin qad jaamata fi. Naam, mu laab nga séq ak moom, wala mu daal di gis règle nga daal koy fase. Kon loolu lépp dañ ko tere. Moo tax li nga xamante ne moom moo valable wala moo nekk loo xamante ne talaaq sunni la, moo dëppoog l'islam, moo jigéen balaa nga koo fase mu nekk koo xamante ni gisul règle ci période boo xamante ni laab na, set na te séqoo ci ak moom, parce que boo ci séqoo ak moom amaana ëmb am fa. Kon foofu nag dañoo war a toog xaar ndax ëmb am na fa la déet. Kon bu fekkee ni séqoog moom ci jamono ji muy laab te séqoog moom, boobaa fekkee ni am na lu tax nga maam fase mën na nekk, fase mën na nekk. Maam su fekkee ne séqoog moom ci jamono ji nga xamante ni laab na, ndax foofu maam confirmé wu nañ ni li nga xamante ni mooy ëmb amu fa. Naam, ni ki yoon tam fekkee ëmb na, ëmb tam mën nañ cee fase nit, lu mën nekk la. Naam, fa ëmb buñ ci fase nit tamit day tàbbi. Jigéen ko ëmb mën nañ ko fase. Moom Yàlla wax rek wa ulaatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahun. Bu boobaa moom iddaam mooy doon lan? Iddaam mooy doon su fekkee dem na ba teg li nga xamante ne mooy ba wasin. Même sax su fekkee da nga ko fase tey par exemple mu toog benn une heure de temps wala sax benn 5 minutes daal di am doom, xamal ne iddaam jeex na. Kon loolu tamit jar a bàyyi. Kon jigéen ku ëmb, kon ku ëmb mën nañ buñ ko fasee, fase bi day tàbbi. Ni ki noonu tamit koo xamante ni comme niñ ko xamee talaaq sunni, laab na laab goo xamante ni àndoo ceeg moom, kon foofu doom néew fa. Naam, amaana su fekkee ni dafa nekk gis règle, mooy fi ñuy wax ni nga daal koy fase, loolu def nga loo xamante ni lu xaraam la. Waaye nag ndax tàbbi na wala tàbbiwul, foofu la boroo xam wute. Naam, ñëpp ci boroo xam dañu day tàbbi, fase bi day tàbbi, ñëpp ci boroo xam ñu tettali ko xadis Ibnu Omar. Te pourtant même ñi nga xam dañu du tàbbi, xadis ba lañu tettali ko, mooy Ibnu Omar bi mu fasee li nga xamante ne mooy soxnaam, fekkoon dafa gis règle. Am ci jamono ji mu gisee règle la ko fase, Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma wa ardaahuma. Omar ibn Xattaab bi mu ko waxee yonente bi salaam, yonente bi salaam daal di mer ci loolu, ni ko murhu fal yuraaji'ha, digal ko ni ko na ko delloo siwaat, summa yumsikuha, na ko téye, na ko delloo siwaat téye ko. Maanaam jabar ji mu fase te fekk mi ngi gis règle, na ko delloo siwaat téye ko ba keroog muy laab. Bu laabee ba demaat ba gis règle ba laabaat nag, mu xam ni wax dëgg Yàlla kii laab na, dara nekkul ci moom, gisul règle te àndu ceeg moom, bu boobaa nag insha amsaka wa insha tallaqa, bu ko neexee mu daal koy fase, bu ko neexee mu daal koy téye.
Kon ñoom ñu tettali koo ci loolu, ñu Yonent bi salaam wax ji mu wax ni Omar ibn Abdullah ibn Omar na delloo si jigéen googu, ñun kon loolu day tetti ne fase bi tàbbe na. Mais li gën a wér au contraire mooy daf ko digal mu daat koy delloo si, mais delloo boobu tettaliwul ni daf koo jëlaat ginnaaw bi mu ko fasee, déedéet. Moo tax foofu li gën a digg doomu ci li nga xam moom lañ jàpp, te ñëpp ci boo xam ne waxuñu loolu, waaye li gën a wér foofu mooy fase boobu du tàbbi. Am na sax, am na ñun day tàbbi. Ala kulli xaal wuutale ci biir boo xam, waaw, day tàbbi ak du tàbbi, mais li ñu gën a gis ni moo gën a digg doomu mooy fase ci li nga xamante ni mooy période règle du tàbbi, du tàbbi. Waaw, donte ñëpp ci boo xam loolu lañ wax. Naam, lu tax du tàbbi mooy dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy alquran sunna li mu tettal, donte sax def na loo xamante ni lu xaraam la. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Waaye masala bi nga xam ne ñu bëri tamit dañ naan ndax day am mooy ku ëmb tamit buñ ko fasee, fase ba day tàbbi. Loolu nag wuuteeg par exemple bu fekkoon li nga xamante ne mooy fas ab sëy. Ab sëy mën nañ ko fas fekk ni ku jigéen gi dafa gis règle, dara nekku ci. Naam, ku jigéen bu gisee règle loolu mën nañ ci fas ab sëy, dara nekku ci, amul lenn loo xamante ni daf koy tere. Naam, la ñuy tere rek mooy su fekkee dafa gis règle comme ni ñu ko waxee woon, doo ànd ak moom fekk nekkul koo xamante ni ku set la. Naam. Ba tey bokk na ci atte yi nga xamante ne ñoo ëpp solo te daanaka sax fa la ñuy jeexalee, mooy jigéen fekk gis na règle wala mu gis mbaax dem ba set, set boobaa day war ci moom mu daal di sangu. Set nag ku gis mbaax ñaari mbir lay amee. Naam, mooy fa nga xamante ni fa la règle bi di génne dem ba wow, nga xamante ne dara génnatul, wala lay génn nekkatul li nga xamante ne mooy règle, mais ay ndox yu weex lay doon yu tettal ni kon li nga xamante ne mooy règle bi jeex na. Kon bu boobaa day war ci moom mu daal di sangu. Sangu nag ci li nga xamante ni mooy charia ci l'islam ñaari façon sangu moo am. Sangu boo xamante ne bu war la, mooy nga daal di yéene matal mbooleem yaram bi ci ndox. Par exemple koo xamante ne tey par exemple demoon na ci géej, nekkoon ci géej par exemple, kooku bu yéenee dugg ci biir géej gi nuuru ci génnaat ci yaramam bépp, kon def na li nga xamante mooy sangu bi ko war. Waaw, mooy taamim, yaa ngi dégg, albadan bil ma. Kon nga laabal yaram bépp daat koy matale ci ndox. Kon loolu mooy sangu bi nga xam ne war na ginnaaw ba nga yéenee yaram bépp nga daat koy nga daat ci rombale ndox. Sangu bi nga xamante nag moom mooy boobu mooy bi war. Sangu bi nga xam ne mooy bi gën a mat nag mooy bi ñëw ci njàngal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bañ ko laajee jigéen nit naka lay nangu, naka lay sangoo li nga xamante mooy farata, mu leeral. Naam, mooy nga daal di raxas li nga xamante ne mooy say loxo ba mu set, raxas li nga xamante ne mooy sa jumbux ba ci oom bi, foofu yëpp set, nga daal di jàpp benn benn wala ñaar ñaar wala ñett ñett, ala kulli xaal nga jàpp. Boo jàpp ba pare nga commencé nag ci bopp bi di raxas, daal di as bopp bi ndox ba mu tooy ñetti yoon. Boo paree nga raxas côté ndeyjoor, raxas côté càmmoñ bi. Sangu boobu mooy bi nga xamante ne mooy bi gën a mat, mooy bi gën a mat. Naam, al ghuslu kaamil. Mais bi nga xamante ne mooy bi war moom, comme niñ ko waxee, mooy nga yéene yaram bépp nga daal koy matale ndox. Bu fekkee jigéen la tamit, bu fekkee ne mi ngi sangu par exemple am ay létt yu mel ne ay baram wala yu mel noonu, daanaka jarul mu koy firi, na lekk na daal di lu dul nag mu nekk loo xamante ne nag maanaam ni mu ko léttee dafa nekk loo xam ndox mi du yegg ci cosaanu bopp bi, boobaa moom day war mu daal koy firi. Amaa na su fekkee ni létt la yoo xamante ni woyof la, bu boobaa amul jarul mu koy firi. Mais li ci am solo rek mooy ndox ma na mata na yegg ci li nga xamante ni mooy ci reenu bopp ba, comme ni ko sunna Yonent bi sallam daal di jàngalee, comme ni ñu sax imam Muslim hadith Umu Salama. Naam, bi mu laajee Yonent bi sallam ni ko inni imra'atun ashuddu sha'ra ra'si afa anquduhu li ghusli janaba, ni ko man la jigéen laa goo xamante ni damay fas li nga xamante mooy sama karaw bopp yi, moom dama koy létt ndax dama koy fecc su may sangu janaaba. Yonent ni ko laa, déedéet, innama yakfika an taxuthi ala ra'sika thalath xasayaat, ba xadis ba jeex. Ni ko déedéet, doo ko dindi, waaw, doo firi li nga xam mooy létt yi, mais doy na sëkk rek nga daal di as ndox mi ci sa loxo daal koy matale li nga xamante ne mooy ci sa bopp bi yëpp. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Kon sangu boobu ñaar yooyu ñoo am ci lislaam, mooy bu mat ak boo xamante ni bu war la. Bu mu ci def rek baax na, mais bi gën nag mooy bi gën a matale. Li gën tam bokk na ci masaayil yi nga xamante ni yu am solo mooy su fekkee jigéen laab na ci waxtu boo xamante ni julli jot na, kon dafa war a góorgóorlu gaaw dem def li nga xamante mooy sangu. Ñu bëri nag dañ koy yeexe, te loolu nag problème la. Yenn saa yi ñu ne ay causes yoo xamante ne dañoo nekk ci tukki, dañoo nekk ci nangam ak nangam, mais su fekkee président dafa nekk ci tukki te mënta kii te julli jot, foofu tamit warut a bàyyi waxtu bi julli bi génn. Wala li nga xam mooy mu nekk ko xam ku feebar ba mënta utiliser ndox mi, wala amul ndox, foofu tamit loolu doon ngànt. Moo tax loolu jar a bàyyi xel la. Bu fekkee ni par exemple jigéen dafa nekk ci tukki, amul li nga xamante mooy ndox, wala am na ndox waaye ragal na bu ko utiliser loraange dal ko ci, loolu moom jigéen ak góor lépp la. Naam, ci cas bi ñuy wax, wala mu nekk ku feebar koo xamante ne mënta utiliser ndox mi, bu boobaa sharia daf koy daganal mu daal di tiim. Tiim ngir lan? Mën a joxe li nga xamante ne mooy ay wax ay farataam. Naam, bu demee nag ba nga xamante ne ndox am na wala dem na mën a utiliser ndox mi, bu boobaa nag après mu daal doog a sangu.
Kon loolu tamit lu jar bàyyi xel. Mais ñu bari ci li nga xamante mooy jigéen ñi, amaana mbir moom dañ ciy xaw a sàggan ni amuñu li nga xamante ni moom mooy ndox, kon mën nañ yeexe li nga xamante ni mooy waxtu bi ba waxtu bi génn. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu xaraam la. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon bu fekkee nekk na ci li nga xamante mooy tukki, wala mu nekk maam ñàkk loo xamante ni ndox la, wala am na ndox waaye mënu ko utiliser, bu boobaa dañ koy daganal mu tiim. Bu fekkee dem na ba nga xamante ni nag am na li nga xamante mooy ndox, wala mën a utiliser ndox mi, bu ko defee mu daal di sangu. Kon lii mooy atte yi nga xamante ñoo ci gisoon, ñoo gënoon fës ci li nga xamante jigéen bu fekkee gis na règle concerne ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq. Kon di leen jox daje bu beneen jotaay. Hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.